الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Bisimilah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax rek. Ni ki ni ngeen ko xamee rek nag, ndigal li nga xamante ni Sëriñ Muntaxa joxe na ko, jox ko Sëriñ Amsatu, woolu woon itam ñoom Sëñ Yuusu Jóob, ñoom Hizbut Tarqiyyah, muy loo xamante ni da ko sas mboolem murit yi. Képp buñ ne ëhlu xasida nag, képp kuy murit da caa bokk. Kon nag loolu moom di suñu yëfi bopp. Loolu nag ñun ñi nga xamante ni ñooy man xaajulu suluk nekk fii ci Touba Sweden, nekk ci diaspora bi, ñu bañ cee des gannaaw, ndax kenn ku ci nekk xam na ni murit bu nekk fu mu nekk rek foofa Touba la ca moom. Ba tax na nag woote nañ ko fii noonu itam, fas yéene ko màggal na nga xamante ni noonu la ko sëñ bi diglee. Ni ko Baye Alioune doon waxe keroog rek nag, su sëriñ bi wootee moom, képp koo xamante ni leneen loo mën di def lu dul wuy sëriñ bi, wuy sëriñ bee ko gën. Kon nag noo ngi ciy woo ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni nag ñoo féetewu fii ci Sweden. Dinañ ko defee kër sëñ Xaadim Mbay bu soobee Yàlla, màggal ko ci ni ko sëñ bi santaane. Kon nag ñoo ngi ciy woo ñëpp te di ñaan rek nag sunu borom defal ñu ci tawféex ba kër Sëriñ Tuubaa gi nga xamante ni ñoo ngi koy naal, su lii jàllee lépp jàppandi ci. Waaw, kon nag ñoo ngi ci woowaat ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Vi på Dahira Manhajul Suluk Touba Sweden, vi ska ha en stor sammankomst nu i 11 augusti, inshallah. Vi har fått ett godkännande av vårt Khalifatul Am Sheikh Muhammad Muntaha al-Bashir Mbacké, Khalifatul Am, och genom Cheikh Hamsatu Mbacké ibn Cheikh Chouaïbou Mbacké Jalibatul Maraqib i Touba. Vi ska ha ett stor högläsning av Khasaid samt kurel här i Stockholm. Vi på Dahira Manhajul Suluk Touba Sweden, vi ska säga till alla är välkomna och delat vi på vårt högtiden med alla, och alla känner sig att de som befinner sig i Touba gör detta. Vi kommer också göra det som precis vårt khalifa behövs. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. As you know, Sheikh Muntaha Mbacké has ordered that to Sheikh Amzatu Mbacké and Serigne Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah and all the Murid that we gather one day, which will be a Khasaid day, and that day is holding on 11 of August. So it will be the first day of Muharram. We here in Touba, Sweden, Daira Manhajul Suluk, we will be doing that, and we will be holding that day here in Sweden. And we are in outside, but as you know, every Murid, from every Murid, wherever you are, is Touba for you. So we call everybody, especially the people here in Sweden, to come with us and make that journey possible here. And we will be doing that in Khadim's house, Khadim Bay house. So we call everybody, and we hope that that day everybody will be there, and we pray that God after that will be on our side and make possible the Sheikh Ahmad Bamba's house that we want to build here. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.